Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi wa salli ala Muhammadin kama amartana bisalaati alayhi wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi wa salli ala Muhammadin kama tambaxi assalaatu alayhi. Mu ne lii beneen njariñ la. Al imaamu Shaafi'i bi mu génnee àdduna dañ koo gént gis ci ay nelaw, laaj ko ne ko waaw, noo def ak sa boroom? Mu ne jéggal na ma. Ñu ne ko ci lu mu la jéggale? Mu ne juróomi baat yoo xam ne daa ko daan wax di ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw, baat yum doon? Mu ne dama ñu ko tudd rek juróomi baat, waaye dañoo jublu juróomi dog, juróomi waxiin, ndax allahumma salli ala Muhammadin bi adadi man salla alayhi benn la, wa salli ala Muhammadin bi adadi man lam yusalli alayhi muy ñaar, wa salli ala Muhammadin kama amartana bi salaati alayhi muy ñett, wa salli ala Muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi muy ñeent, wa salli ala Muhammadin kama tambaxi asalaatu alayhi muy juróom. Hadis ba nee na ku amoon lu baax loo daan def, muy julli muy woor, nga dem nag ba tawat tee nga def ko, mbaa ak màggat tee nga di ko def, mbaa tukki tax defoo ko, du tee Yàlla bindal la tuyaaba ja mel ne def nga ko. Ne loolu at Tabaraani andi na ko muy hadis bu Abu Zar nettali, Ibnu Hibbaan ba tey nee na hadis boobu bu wér la.